Xamante ni mooy golf bundu kër Balla Gaye 2. Ki ñu taxawal nag, kenn dootu ko lam-laamee si làmba, ndax daa xam làmb, ndax léppam làmb la, moom Modou Anta sans frontière. Modou, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Alaaji Sëriñ, maa ngi lay delloo siyaar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Waaw, di nuyu suñu mbokk internet yëpp.
Ba am nga jàmm?
Waaw, am naa jàmm, di la ko yéene bu baax a baax.
Waaw. Yàlla nañ bokk leen. Modou Anta, tey nga ñëw bundu kër Balla Gaye 2, mu jëm combat bu am solo, combat capital la ak mu tuddee si diggante ki nga xamante ni mooy Gris Bordeaux le 7 août. Combat bi, lu ma si mën a wax avant tout d'abord?
Waaw, li ma la si mën a wax, mën naa ne bari na, bariwut, parce que ñu ngi si cëppaandaw bi. Combat bu yàgg la woon. Gris Bordeaux, avance bi yaakaar naa ne nekkatul li ci préparé. Avance wala boo xamante bi ni lekk na ko bu yàgg. Parce que ñaari tabaski fekk na mu yor avance su Gaston Mbengue. Te ci Balla Gaye numéro 2 la woon. Mu gëj a bëre 2018. Gëj a am victoire lool, parce que nag Gris Bordeaux, bu ma juumul, ci ñaari victoire, ñaari défaite la jógee. Muy parce que dafa bëreeg Modou Lo, daanu si quatre appuis. Jóge fa bëreeg Balla Gaye numéro 2, bu dee juumu ma noonu la demee. Comprendre nga? Gëj na dégg félicitation lool. Te yaakaar naa ne mooy troisième tigre de Fass. Am yan boo xamante bi ni dafa gàllu ci loosam. Yaakaar naa ne muy war a yeewi amateur yi nga xamante ne dañoo nekk biir Fass. Mbër yu mag yi nekk biir Fass. Ak rakkam yi nga xam ne dañoo bootu ci ginnaawam. Nga xam ne bientôt adversaire u Balla Gaye numéro 2 la ñuy doon. Kon yaakaar naa ne yan bi diis na si moom. Balla Gaye 2 aussi tamit mu am si lu mu dugg di quatre avance yi nga xamante bi ni olof yi dañ ne xupp yar bu njëkk bi day dal. Te mu xupp yar bu njëkk bi dalu, dafa échec.
Dafa échec.
Bombardier daan ko. Mu dëgmal Gris Bordeaux, mooy deuxième bi. Mu dese ko ñaar yi. Kon yaakaar naa ne bii war naa mën a leeral yoonam ci kaw mu am victoire. Mu am victoire nag, loolay wax ji. Ndax Gris Bordeaux la fay fekk dimanche incha Allah la 7 août.
Kon mu mel ne bu mu la déggee, pression la si ñaari mbër yëpp. Combat bi, Balla Gaye 2 daan ko, lan la war mën defaraat si li nga xamante ne mooy yoonu làmbam? Gris Bordeaux daan ko aussi, lan la mën defaraat li nga xamante ne mooy yoonu làmbam?
Waaw, ñoom ñaar ñëpp ku ci am victoire dina la relancer bu baax a baax a baax a baax. Du ma ne surtout Gris Bordeaux, ñoom ñaar ñëpp. Parce que gis nga fo mi moom gaynde ñëpp a yem. Moo xam ngay tey ñaari ginaar di xeex fii sax, yow ginaar bi dëkk sa kër sax, buñ ko gañee gañaan da ngay am lu la metti. Sàkkantuma laa li nga xamante bi nii moom bàyyi affaire de mbër la. Ku ko si am, parce que ndam du tuuti. Loolu laa la wax sànq ne la ñaari ginaar sax bu ñuy xeex, ku ci am defet te benn ginaar bi dëkk sa kër day metti. Sàkkantuma la mburum làmb nga xam ne ginnaawam dafa yaatu. Nekk na combat boo xamante bi nii nag, wax dëgg Yàlla, day metti, tension bi day bëri. Man kenn rek laa ci yërëm, muy ki nga xamante bi nii moo ci daanu. Instant yi entraînement passé na, récupérer lañ fi war a def, xam nga. Moo tax seen état de forme yi moom, kenn ku nekk li ngay am ci doole am nga ko ba pare. Dimanche incha Allah la ñuy leeral ci xeex bu metti, bëre bu metti. Waaw, man daal séntu naa ne ci 10 minutes yi ci lay jeexe moom.
Dernière question, bëre bu metti, xeex bu metti la ñu yor sentir, mais bëre woon nañ ñoom ñaar amitié. 18 heures ñu def gis fermé Modou Anta, ndax bis bi nu mu toll woon. Est-ce que ren mën nañu xaaraat wala 7 août mën nañu xaaraat stade bu fees, spectacle ak bëre bu sax ak xeex bu sax?
Mën na cee am. Balla Gaye yaakaar naa ne dinañ ko wooye. Xam nga dëkk bi moom daa bëri borom léegi. Comme neex na yaay borom dëkk bi, mais bokk na ci mbër yi nga xam ne mooy borom dëkk bi. Gris Bordeaux nag nante yëpp Gris seen mbër, parce que nekk na mbër boo xamante bi nii Gris laa la. Est-ce que Gris Bordeaux Sénégal bu fi ay supporter? Lamb yi gën a fees, Gris Bordeaux moo ko bëree. Ba muy bëree Modou Lo 15 juillet 2012, xoola stade ba na mu mel. Ba muy bëree Baboy, stade ba amitié nan la meloon? Ba muy bëree Yékini 2009, stade ba nan la meloon? Bi muy bëree Balla Gaye 2018, stade ba nan la meloon? Comprendre nga? Ba muy bëree Eumeu Sène 6 mars 2011, stade ba nan la meloon? Ba pare kon mbër boobu nag bu doon teg lay victoire, kon ay moromam yi ni moo leen di ëpp ay supporter. Kon Gris Bordeaux bu ñu ko tëggee moom ak Balla Gaye numéro 2, arène nationale bu Pikine, loolu gise ferme lay doon. Lenn daal laa ci xam ne 10 minutes yi moom bu ñu ko passé, ah, mën nañoo bàyyi laalo de. Waaye 10 minutes daal yaakaar naa ne ci xeex bi ak bëre bi, man ci li ma xam ci làmb, yaakaar naa ne 10 minutes yi moom waruñu ko mën a génn quoi.
2 minutes la ko may.
Non, ni ma leen gisee man moom leen xam naa ko. Lii moom ñeme naa cee teg kayitu kër. Kuy daan moom ñemewu ma cee teg dara. Mais li ma mën a teg kayitu kër mooy bu arbitre ne pipe, round d'observation une minute la wala 2 minutes, Balla day tàkk ci kawam. Xaw ma lu mu fay fekk nag. Day ñëw.
Waaye si takk bi dina wóor.
Bu tàkkee la mu fay fekk, parce que nante ba la fay fekk. Loolay Ah, ñu bàyyi ba dimanche rek incha Allah.
problème ni Gris Bordeaux. Ñu xool fu wànni mu jéggatam.
Wallaay ndeysaan, jaajëf.
Ci sama waa ji.
Jaajëf Serigne.
Pan bi maa ngi si seen ay leket si biir pan bi, mais lu nekk si biir leket yi nag moo ma wóorul. Masata moo nekk nii, Kalidou Masata di grand frère si Abdoul Aziz Ale Ndiaye. Gis nga moom nga seen noonu, moo sol copite bu beige bi, këccam nekk si ginnaawam. Mu mel ni Kalidou, moment bi ñu toll nii, ki waral mbir mi di daj dëpp bi di le Lion de Guédiawaye, moom Balla Gaye 2 mooy waaj a génn pour Dem fa nga xamante ni mooy stade Amadou Barry pour xool ay supporters am, waxtaan ak ñoom si li nga xamante ni mooy wàccaayu combat bi le 7 août foofu sa arène nationale, diggante mag ki nga xamante ni mooy Gris Bordeaux. Waaye Kalidou, am na ñi nga xamante ni dañoo bëgg Gris, am ñi nga xamante ni dañoo bëgg Balla. Ah, ñuy nuyu képp ki nga xamante ni fan su Gris nga, waaye di nuyu képp ki nga xamante ni fan su Balla Gaye 2 nga. Ah, fan su Balla Gaye 2, ma xam si ki nga xamante ni mooy Xasum, ah, Xasum Gaye borom Mauritanie, Xasum Gaye rakk si Adja Kaltom Gaye, Xasum Gaye di grand frère wu Abdoulaye Gaye. Ma koy nuyuwaale bu baax a baax a baax a baax. Kooku amul ku dul Balla Gaye, Balla Gaye rek la bëgg. Waaye di nuyu fan si Gris Bordeaux yi, nuyu nañu waa Guédiawaye, waa Golf, nuyu waa Dakar, waa Plateau, waa Médina. Mbokk yi, tey ñu ngi fii kër Balla Gaye 2. Ma bàyyi leen ak Kalidou mu continuer ak ay image war leen ko, ñu xaar Balla génn, ñu topp ko ànd ak moom Amadou Barry, wala la lépp li nga xamante ni day foofu nga xamante ni mooy Amadou Barry. Kalidou, ñu dem.
Ko bëgg nga lool de kaay
Malick.
Ma dem Gambie ko la ma def Gambie naa ko Defar sëñ bi balaa ma laa jox nga lekk rek foog nga xoos.
Malick. Malick.
Léegi sëriñ maa doon Gambie, balaa mu lay jox nga lekk rek problème la.
Ba ki nga àndaloon noonu, mais doomu ndeye Malzo, mais su la nee gars yi bàyyi nam naa la de, amul lu ma la namewul. Eh Makan, doomu yaay Kalidou, doomu yaay Casablanca. Wuyu la kii. C'est en direct. Aïcha ngay dugal. Sama mag dafa feebar xanaa.
Liggéeyam jàpp ñàmburam rek. Waaw, incha Allah bala set léegi la set bu Balla dongalee.
Waaw.
Ngeen xool ndax pare na wala parewul.
Important wu combat bi seen biir carrière ci biir Guédiawaye, xam ngeen ko?
Waaw, non, xam nga Balla Gaye moom dépassé na ay combat, ay important combat. Dafa jël ñeenti avance. Yàlla def mu daanu benn bi, Yàlla na yem foofu. Yeneen ñetti combat yi des dañ koy gérer rek, incha Allah.
Dañ koy gérer, am ngeen ci yaakaar?
Yëpp la ñuy daan, incha Allah, ci kàttanu Yàlla.
Léegi Gris, xool Umar ni ko say supporter ngeen nax, waaye xam nga yow dara nekkul si yow, looy wax si loolu?
Waaw, non, moom moo parewul. Gris boo ci moom moo parewul moom. Te bu dimanche ngeen xam ne Gris parewul.
Yow foo teg ni Gris parewul?
Non, moom parewul, ñun xam nañ. Ñun xam nañ, xamante nañ suñu biir.
La set lu ñu mën xaar si yéen?
Bu xeexee ñu duma ko, su bëree ñu daan ko.
Ndeysaan, gis ngeen ko.
Ana Modou Anta? Acca Kalidou, gis nga xale yi ñoo ngi rang te Kalidou bu njëkk ba daan gis rang temps école nga ko daan gis, waaye léegi ñoo ngi gis rang di ko gis si nga xamante ni mooy buntu kër Balla Gaye 2. Xale yi di ko def lu ñuy jël Kalidou, sarax la ñuy jël. Ah, xale yi boo leen gisee rek ndeysaan sa xel day dem si sarax. Ñu war a encaisser sarax, laax la ñuy lekk wala dañ leen jox banaana wala pomme, xamaguma. Waaye daal lu mën a am ba mën a am mooy Kalidou ñooy buntu kër Balla Gaye 2. Waaye cey suñu papa Gaston Xali Meng, waaye cey makkan, nee naa la si maam sëtë kay, lu si maam sëtë kay doon, waaye boo doonee sa baay doon sa baay ko gën. Ah, te Makan Meng jël na léppay Gaston, moo waral papa ji wóolu ko jox ko leen ngay ni ko doom doxalal. Mu décroché combat bu am solo diggante Sa Thiès ak Reug Reug. Cey boobu combat amaguñu date bi nag, waaye amateur yeeg ñëpp daañu gis lamb ju neex. Waaye laataa loolu Kalidou, Balla Gaye la ak Gris Bordeaux le 7 août, arène nationale, combat des guerriers. Ah, choc bi nga xamante ni nee naa la bëre woon nañ ñoom ñaar, stade amitié la woon, 18 heures ñu def guichet fermé, kenn mënutul dugg ndax stade bi daa fees, ndax lamb ji ni mu toll woon dajo combat bi. Tey ñoom ñaar Gaston mi nga boolewaat leen, ñu war a waat jàkkaarloo, war a xeexaat, war a reyantewaat le 7 août foofu sa arène nationale. Lamine Golo nga seen noonu muy woote. Ah, moom mooy coach Balla Gaye 2, moo géré li nga xamante ni mooy physique bi fee nga xamante ni mooy école 16. Moom Lamine Golo mi ngi taxaw ak ki nga xamante ni mooy la grand Mbacké.
Gis ngeen buntu kër Balla Gaye 2, lii moo fi jot ko am pour l'instant. Grand Massata nga gis noonu mu taxaw ak As. Ah, grand Massata ngay seen noonu. Kaay lu gis nga ko, kii frère Abdoul Aziz Ndiaye la. Combat yi passé yi, open press yi passé, ñu daan gis Aziz Ndiaye ñoom Baye, waaye tey la grand moo ñëw, ñëw na taxaw buntu kër Umar di ko xaar pour accompagner ko. Waaye ci Balla Gaye 2 sax xam nga ki nga am, ci Balla Gaye 2 sax xam nga ki nga am, ki nga am moo bëre noonu ki nga xamante ni mooy Baboy, combat bu métti ba foofu sa amitié. Balla Gaye 2 ki nga am, yéen ñaar jotoon ngeen daje yéen tamit sa amitié, mu miin amitié lool. Balla Gaye 2 ki nga am moo bëre noonu Mouhamed Ndao Tyson. Balla Gaye 2 ki nga am moo bëre noonu ki nga xamante ni mooy Bombardier. Waaye jëlal ma Boucher Ketchup, am na lu mu yor si paan bi. Lii mu yor si paan bi lan la? Daa mel ni caakiri rek soow wala soow, caakiri rek soow wala soowu kese moom la Boucher Ketchup yor noonu. Kalidou di ko dugal si maalu oto bi. Ketchup dugal na ko, dem na. Ketchup taq na si combat bi depuis. Kalidou bëgg kii dafa bëgg Balla Gaye ba ñëpp xam ne dafa bëgg Balla Gaye. Moom dafa bëgg Balla ba ñëpp xam ko moom Ketchup. Doomu kii la, doomu Géejawaay la, bu ñu fàtte loolu. Waaye doomu Kër Mbay Fall la moom Ketchup. Moranta, Moranta, yow laa bëgg a jël, yow laa bëgg a jël.
Kay jël leen Tafa, dugalal micro bi Kalidou.
Acca Kalidou. Kalidou mbokk ndey kay jur te naa la balaa ngay xam ki la bëgg dëgg nga jubal bis wala nga dënmal événement bu xëy. Ah Kalidou, gis nga ki ñuy seen ne kenn dootu ko laam-laame. Kalidou ki ñuy seen ne muy waxtaan ak booy yi kenn dootu ko laam-laame. Ki ñuy seen ne mooy le grand champion, ah doomu Double Less di rakk si Balla Gaye 2, koo koy Sa Thiès, moom la ñu sonn noonu muy wax ak booy yi. Lu muy wax ak booy nag xamuñu ko, parce que su ma ko jege woon amaana mën naa force as lëf si li nga xamante ni mi ngi koy communiquer ak booy yi. Waaye lu mën a am daal,